Salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum. Na ngeen def ci ngeen nekk, yéen a ngi ci jàmm. Maa ngi leen di baalu àq yéen ñëpp, di leen baalu àq ci kumte koor gi, di leen wax mbaa yéen a ngi ci jàmm. Yal na ñëpp am jàmm yaa rabbi. Xam naa ne fu mu nekk nii moom, boo ne mbaa yéen a ngi ci jàmm, waxin la rek, wax bu rafet. Mais fu mu nekk nii moom, ñëpp a paniqué, ñëpp a tiit, ñëpp a jaaxle. Mais nag yal na Yàlla def jàmm, defal ko ñëpp, defal ko mbooleem jullit ak ku dul jullit, ndax bu ñëpp amee jàmm, ñëpp am jàmm. Mais bu ñuy amee jàmm, ñi lay am fitna rek, ñëpp am fitna. Waaw, di leen wax nag, man sama gis-gis du confirmant de, mais li ma gis mooy ñu tëj dëkk ak dëkk, dëkk bu ne ñu tëj ko, amatul génn dem ci benn dëkk pendant 15 jours, ñu xool ba xam fu mu am ñu xam, amul fu mu amul ñu xam. Man meilleure solution bu ma gis man loolu la. Buñ tëjee dëkk ak dëkk, amatul auto transport buy dem fenn, amatul génn ci dëkk bi dem ci dëkk bi, amul génn ci dëkk bi dem ci dëkk bi yëpp, xëy na yaakaar naa solution dina am. Waaye buñ bëggee bàyyi auto transport ñuy circuler fii, ñuy circuler fële, wala ay oto géej, oto bagage, affaire yooyu noonu, amul ku war a dem, na ñëpp taxaw, ñu xool fi ñuy jaar, xool lu ñuy def ba xam. Waaw, di leen ñaanal jàmm yéen ñëpp nag, te di ko sàkku ci yéen, di leen jéggaluwaat encore une fois.